Salaam la famille, j'espère que ngi si jàmm bu baax a baax. Sama gars yi, lu waaye di yéene sa morom na doon lu gën, na doon lu baax. Ki nga xam ne si ne moo di Amsatou, li mu yéene woon kii di Mariam lépp ci kawam la nar a këpp, mu di wujju. Ki nga xam ne si ne moo di Amsatou nag, lu yàgg dara dañ ko takkal wujj ba ci bu nar a kàmm, ba mu xam ne moom sëyut, day taxawaalu, parce que toujours mi ngi dem kër yaayam, lenn ko fa yóbbu jaxase diggante Aziz ak Binet pour ki nga xam ne si moo di Mariam am wujju. Loolu nag ci kawam la nar a këpp, ndax gis ngeen dafa bàyyi jëkkëram ji mu libre, jox ko mu lekk, jox ko mu naan, bu dégg bëccëg mu topp mbedd yi di dox ci loo xam ne yoonam nekku ci, lépp ngir benn égoïste, maanaam benn soxor gu nekk ci moom, mu jàppal ko ki nga xam ne si ne moo di Mariam. Mais nag Mariam tey Aziz joxe na réponse bi, waaye nee na carrément du mooy ki nga xam ne si ne mooy takk Binet, du takk Binet mukk, du takk deuxième femme. Mais ki nga xam ne si ne moo di Amsatou nag, li mu doon xeex guddeeg bëccëg, Yàlla dina ko war résultat yi, dina ko jox carrément que ni loo yéene sa morom ëllëg na doon lu baax. Mais gis nga ki nga xam ne moo di Tamara nag, toujours moom nag dañ koy bëgg a protéger, mais parfois day def yoo xam ne si ne day ëpp trop, parce que taxawaay bi nga xam ne si ne am na ko ko ñoom Rahim mënoon naa ñàkk carrément. Tontu bi, wax ji vraiment daal ak ni muy réactionné toujours daal, yow mi ko yërëm am ci moom ay sentiment, daf lay bett, dafay indi jikko yoo xam ne si ne vraiment sa xol daf ci naqari, parce que Tamara xale bi mi ngi koy def yenn affaire yu sew ci suuf, mi ngi koy jam. Moom waroon naa am genn xel, am benn caay-caay gu mu utiliser diggante ma xale bi ba régler li mu war a régler te coow di jib. Gis na ne xale bi day indi loxoom, góolul loxo bi, loxo bi ñëw, nga ne ko ni téye loxo bi, boo ko najee ba ñi ba mu xam ne naj nga ko, bu waxee dinañ ko laaj lan la sa loxo di wut foofu ba mu lay naj. Boobaa dina mën a am li mu bëgg ci xale bi. Mais nag comme que mi ngi seetaan xale bi di ko jam ba mu def benn réaction bi, ba Rahim ak waa kër gi ñëpp tiit, jàpp ne ki nga xam ne moo di Tamara dafa amal een kii di xale bi, mënoon naa ñàkk. Mag da ngay xaw a amuk caay-caay tuuti, xale bu la naree ca nga wan ko caay-caay googu noonu ba nga xam ne carrément doo moroomam, parce que xale bi yaayam moo koy gonflé jamono ji, yaayam moo koy woo téléphone di ko jox ay conseils yoo xam ne si ne bu koy utiliser dina mën a jaxase papaam ak kii di Tamara. Ñoom ñaar duñ jéggoo, bu ko defee kër gi jaxasoo, Tamara ab sëyam du neex. Loolu rek mooy mission. Gis ngeen ne Rahim nag mi ngi dugg ci pièce bi nga xam ne si ne exam bi mi ngi ko ciy dugal, di ko gëm loo koy dafa cancer. Cancerul, dara jotu ko, musta cancer, lépp pièce la bu mu bëgg a def ngir mën a jotaat ci Rahim. Rahim nag moo war a vigilant, moo war a bàyyi xel carrément ki nga xam ne moo nekkoon jabaram ba woon, parce que dafa bëri ay pexe, rawatina xaritam bi muy àndal, toujours ci ay pexe lañ nekk guddi ak bëccëg. Moom Rahim nag bu góorgóorlu tuuti dinañ yàq digganteem ak Tamara, wala bokk dinañ ko yëngal ba mu yëngu lool sax. Sama gars yi, foofu laay ma vidéo bi tey, di leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Mais bu leen mës a jàpp ne nag kii dafa cancer, musul cancer, lépp PS la. Jaa ngeen jëf.